Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Képp kuy góor, yal na la Yàlla may xel mi Doro Gueye yëre. Doro mooy bandi cerveau. Clara ak Racky Aïdara xëccoowun Doro de. Ku ko dégg da nga yaakaar ne góor la ni xëccoo. Déedéet, ay bien Doro Gueye, xaalisam, alalam, ah, moom la ñuy xëccoo. Lépp day dépendre nag ci première dame. Yow yaay aawo wala doo aawo, yaa fi jiitu wala jiitu woo fi. Clara moom mooy aawo, ñépp ko xam, mais Doro mooy jaxase xel yi. Bu demee ci kii, danaan ko damaa tas ak kii, redémarré waat mariage kii, ne ko damaa tas ak kële. Maanaam bandi cerveau la Doro Gueye. Yéen, pour yéen Doro la ñuy xëccoo. Déedéet, ay bien wu Doro la ñuy xëccoo ak alalam ak xaalis bu mu yoree, bëgg tëdd ci bien yi. Mais Doro mooy bandi cerveau. Dinaa ci ñëw. Li xew ci kaa bi yëpp xamu leen ko de. Toog leen ngeen seet. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ñi ngi ma doon topp ci live bi léegi, gis nañ la ma leen di wax. Dama ne leen coowu Clara ak Racky Aïdara, def leen ci attention. Racky Aïdara dañu koo takk, ñii naan takk suuf la. Xam nga lan moo tax mu ñu ne takk suuf la? Parce que Doro dafa discret. Racky Aïda ba nu koy mayee, ñi ngi ko mayee ci biir palais bi. Palais bi am na ay vidéo yoo xam ne nii génnul. Ci biir palais bi la, man teg naa ci sama bët. Président ngi toog, ñoom ñëpp ngi toog. Digge xasaa vidéo boobu muy wane noonu ak Racky Aïdara, def na un an ba ma koy seetaan ci téléphone Doro. Def na un an. Photo yi nii ngeen di gis, maanaam dafa mer, Racky daa ñéeg, moo tax mu génnee ko après un an bi mu leen dawloo. Am na benn influenceur boo xam ne ci xewle la bokk, moom tamit dafa war a génn xeex doléance am, te da ngeen ko gis. Beneen bi ci tegu mooy Doro, kër gi mu am Paris, Racky Aïdara musu faa teg tànkam. Doro quatre téléphone la yor, quatre téléphone yépp Clara la fa affiché. Am na ay vidéo yoo xam ne nii ci Clara ak Doro, fan ko tourné ak fan ko defee, ba tey Sénégal amu ko teg. Vidéo yi war naa génn te génnagul. Léegi nag problème bi mooy Racky Aïdara moom moo yeblu boppam, moo ñàkk fayda, parce que ba nu ko takkee dafa waroon a dëggal boppam, wane takk gi, génnee takk gi mu leer, Sénégal gis ko, mu bañ leen koo nëbb, muy mel ne day nuru takk suuf. Tey nag ba mu amee problème, sonn, mer, affaire yi metti ci moom, moo waral mu génnee vidéo yi. Mais yàgg na ak photo yi, def na un an. Man ba mu koy gis def na un an. Léegi nag ñiy wax ne dañuy faral Clara, ñii di faral Racky, danoo war a teey ci cas bi, parce que cas bi dafa danse te des na. Te man Adamo Boss Day Negri, xamoo leen Racky Aïdara lan la toppee Doro Gueye. Doro Gueye jeune milliardaire la boo xam ne président Macky Sall, ah, da koy liggéeyloo. Doro di jël ay partenariat, di leen jëli Italie, di leen dugal Europe. Xaritu tubaab yépp la. Bépp milliardaire bu nekk bitim réew, Doro xam na la. Xaalis boobu mu yor ak lu bëri nag, man nga am sax kusur Racky Aïdara, parce que ñoom jël jëkkëru jàmmoor defuñu ko muy dara, na nga yor rek. Dama leen di wax nag seen xamante ñoom ñaar fan la commencé, mais Doro moo tax mënuma ci woon wax. Benn yoon la ma sante gisanteeg moom fii ci réew mi, muy Italie, ba ko président Macky Sall yebalee mu dem seeti ay partenariat la fa Racky ñëw fanaan fa. 2 jours lañ fa def ci benn hôtel.
Seen génn ñoom ñaar def na 3 ans, te ci biir génn bi ànd nañ fu nekk ci dëkk yoo xamante ni bu ma ko limee duma ci jum dara. Léegi nag topp leen ma suba, ma tegal leen ci taabal ji lu leer. Faruma ak Clara, faruma ak Racky, mais dëgg rek laay àtte. Dëgg bi mooy ngeen def. Beneen information, Racky Aïdara instant bi dafa ëmb, mi ngi toll ci état de grossesse, te Amérique la war a amee doom. Bu destination am doom bi saasewul, Amérique la doom ji war a juddoo. Dafa biir wasin na nag, mooy ngénte la nag.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.